أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ñu ngi ci hadiisu 22 ci al-Arba'iin an-Nawawi. Su ko defee moom 42 xadis la indi. Dafa waxoon 40 waaye 42 la. Su ko defee suñ jàngee bii rek kon mën nañoo wax ne xaajal nañ téere bi. 20 xadis moo ñuy dese. Dégg nga? An abi Abdullahi, jël nañ ci bàyyi Abdullahi, Jaabir bun Abdullahi, Jaabir doomu Abdullahi al Ansaari, kii ka jóg Ansaar, radiyallahu anhu, maa Yàlla gërëm leen. Hadis bi ñu ngi ko jëlee ci Jaabir bun Abdullahi, mu ne anna rajulan, naka ab góor, sa ala laaj na Rasulallah, yonent Yàlla bi, salla Yàlla dool xew Allah Yàlla alayhi moom wasallam dool ko musal. Jaabir nee na benn waaye dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj boo xam ne laaju àllaaxira la, dégg nga, du laaju àddina. Di la jàngal ne la saxaaba yi dañ leen laaj lan lañ mën a def ba dugg aljana. Su ko defee jullit war na di bëri laaj lu mel noonu, di laaj jëf yi nga xam ne su ko defee dana dugg aljana. Loolu mooy wane ne jullit bi hitte woona mbiru àllaaxira, hitte woona aljana, xolam àddina nekkut ci. Dégg nga? Te jullit bu ko Yàlla dimbalee ba mu yittewoo àllaaxira, di ci xalaat guddi ak bëccëg, su ko defee kooku jullit boobu ñu ngi yaakaar ne mujjam dina rafet. Ndax la nga doon def rek ba ngay am, boo lottee Yàlla loolu rek la lay def loo. Su ko defee bu dee ba ngay am kàttan ànd ak sa xel, yaa ngi gëm Yàlla ak yonentoom. Soo demee bay gën a àddina, Yàlla balaa gëm Yàlla googu ak yonentu woofu. Ndax loolu ci nga dund, Yàlla du la rey ci leneen loolu waaye ba ngay dund, buñ la laajee kuy sa borom nga ne Yàlla, te nanga ko doxee sa làmmiñ noonu la ko sa cër yi doon dëggalee. Buñ la laajee kuy sa yonent nga ne Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, te nanga ko waxee sa làmmiñ noonu la ko say cër di toppee. Buñ la laajee luy sa téere nga ne alquran, te nanga ko waxee woon sa làmmiñ noonu nga ko doon jàngee, noonu nga ko doon jëfee, noonu nga ko doon yittewoo. Buñ la laajee luy sa xibla nga ne Kaaba ga, te nanga ko waxee sa làmmiñ noonu nga doon jaamoo Yàlla di fa jublu. Su boobaa boo dee it bu la malaaka yi laajee rek nga tontu loolu, ndax yow ci loolu nga nekkoon. Bu ko defee nag bu fekkee jullit bi jaam bi nekkutoon ci loolu, su dee nag bu ko malaaka yi laajee su ko defee du mën a tontu loolu. Dégg nga? Kon jullit war na def ci xol bi àllaaxira. Wala àllaaxira sax dafa gën a neex àdduna sax. Waaw, àllaaxira dafa gën a neex àdduna, ndax fa la yonent bi nekk. Wala Yàlla yi ñu ci bëri léegi ñu nga àllaaxira, ña ngeen di dégg di leen di naw, ñu ci bëri ñu nga àllaaxira. Dégg nga? Su ko defee nag fii la Iblis nekk, fii la xefeer yi nekk, fii la naafiq yi nekk, fii la seytaane yi nekk, fii la liy jax-jaxal nit ba weddiloo ko Yàlla nekk, fii la kiiraay gi dox ci diggante jaam bi ak nit ki ak boromam nekk, fii la kuréel yu réer yi nekk di def luñ mën ngir xoote jëmee seen réer googu. Fii la ñuy ŋàññee nitu Yàlla yi, fii la ñuy ŋàññee yonent yi. Waa dëkk bu mel, barab bu mel noonu ak barab boo xam ne yonentoo fa nekk, bu ci dàq ñaar sax buñ xëccoo fa yonentu faree rek moo gën. Alaaxira bu dutoon dara buñ ne fa la yonent bi nekk rek doy na, ndax moom mooy jëmmi yërmande. Dégg nga? Su ko defee it yërmande 100 xaaj la, benn bi rek moo nekk fii, 99 yëpp fële la. Kon fee xam ngeen nu moo dàq fi.
Su defee jàmm bi war na di def xelam toujours ci àllaaxira boobu. Loolu dafay war a ne moom gëm Yàlla am dëggu na, aju na ci Yàlla, àllaaxira moo ko gënal àdduna buy jeex bi. Mag ñu baax ñi noonu lañ meloon, seen xol yi daf daan dund, daan namm aljana di ba àdduna. Dégg nga, toujours rek ñoom def leen leen xóor ne ñoom danañ laxas, danañ jóge fii ci àdduna bi. Seen wax ak seen jëf yëpp loolu la doon tekki, wane na ñoom àdduna du mooy seen kër. Moo tax fañ jàppee kër dundal nañ ko, mooy àllaaxira. Su ko defee yow nag boo jàppee ne àdduna mooy sa kër, moom ngay dundal ràppal àllaaxira. Soo gëmee ne fële mooy kër ga te moo ëpp njariñ, te jëf yu baax rek ak wax lu baax moo koy dundal, soo waa da nga dundal fële. Dee ñu ko ragal ñu bari, dara taxul ñu ragal ko lu mooy ne dañoo ràppal seen àllaaxira, dundal seen àdduna, duñ bëgg a génn fuy dund dem fuy ràpp. Waaye su fekkoon ne dañoo ràppal seen àdduna, dundal seen àllaaxira, danañ ne ngéeji génn fu ràpp fi dem fay dund. Bu defee saxaaba yi dañ naan laajte ci yooyu nga xam ne ni dana dundal seen àllaaxira, te mooy jëf yu baax yoo xam ne buñ ci jaaree danañ baax. Dégg nga, dee mooy dajeeg Yàlla. Yàlla meloom yërmande la. Su ko defee dee googu, ay waay waay waay, dàq dund de. Waaw, mu ko dàq foofu. Su fekkoon ne fii moo dàq, Baay du wax ne Yàlla jox na ma dund bu ëpp suma dund baay, waaye man bëgguma ko sax, maanaam dee ko gënal li ma fiiha minal kuduraat, ndax nax-nax yi nekk ci àdduna, minal këdër. Nee na àdduna dafa nax, loo jege-jege Yàlla rek da nga yëg ne àdduna dafa nax, parce que li fi nekk ci lu nax moo bëri. Mu ne mais fële dafa sell, su boobaa nga wéetoog sa borom, kiiraay yi dañ, du amati lenn looy làmbatu, ndax lépp yaa ngi jàkkaarloo moom. Dund boobu dund bu neex la, Yàlla ko Yàlla neexal ci ñun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a dëddu àdduna mboole mbindeef yi, mooy ki gënoon a soxla àllaaxira, léppam àllaaxira la woon, amutoon intérêt ci àdduna. Moo tax wurus yi màkke yi, doji màkke yi daan nañ soppeeku wurus ngir mu jëriñoo ko, mu leen di dëddu, du leen faale. Ay waaye bu doon kenn si ñun nga gis mu dajale tabax yi kër lu ne, su ko defee nag yàggee dootu faale di sax Yàlla ak kii. Xiir ci àdduna rek, xiir ci àdduna nag luñ moo ñaaleeg bakkan doomu aadama la, waaye doomu aadama bi moo ko war a xeex. Doomu aadama su amoon ñaari xur wuru sax dana wut ñetteel, dara du fees biiram lu mooy dee, te dee dana ko dikkal. Kon loolu jàngoro la ju nekk ci moom, na ko fexe xeex ni ko yonentu defee woon ba moom soxlawut àdduna, nit ñu baax ñi defee ko noonu, saxaaba bi defee ko noonu, laaj yonent bi te laaju ko dara àdduna, bu defee na xeex bakkanam ba yegg foofu. Yonentu daan wax man soxlawuma àdduna, maa lii wali dunya, soxlawuma àdduna, ni ma mel ak àdduna daal mu ngi mel ni kuy tukki wàcc ci ron garab jugaat ba ko fa, noonu rek laa mel ak àdduna, damay tukki rek jaar fi, damay dem romb ko fi. Su ko defee boo jàppee ne àdduna noonu la ñàkkee solo ci yow, ab garab ron garab la goo wàcc nii rek, dégg nga, waaye da ngay continuer sa tukki mi, dëgg-dëgg doo ko def nag muy ëpp solo ci seen mbir, ci seen mbir. Moo tax bëgg àdduna dana yóbbee nit saa yuñ taajee lu koy jëriñ ci àllaaxira, taaj lu koy jëriñ ci àdduna, mu tànn la koy jëriñ ci àdduna, ndax loolu moo dëppoo bakkanam. Dégg nga, yonent bi dëdd gi mu dëddoon àdduna mën naa wax ne dëdd gu xéeme la. Mos naa julli ca Madina takkusaan, sëlmal rek daal di gaaw rek romb nit ñi ba nit ñi jaaxle, gaaw gi mu gaaw ak ni mu génne. Mu daal di ñëwaat, gis na nit ñi xéemu nañ ci gaawam gi ak gaaw a génn gi. Mooy leen dama am dogitu wurus bu ma fàtte ne joxe guma ko, may ragal mu téema, moo tax ma gaaw génn wax gaay, wax ñu seddale ko, Pour mu am jàmm. Loolu mu yore ci xaalis rek mu ngi koy xatal. Mu ne na ko gaa yi séddale, ñu gaaw séddale ko pour moom mën a nekkaat ci jàmm. Noonu la meloon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amaa ñun boo xoolee bu baax a baax rek, waxuma sax setantal, waaye xoolal rek, siggil sa bët rek, koo xool gis ni xolom ajoo ci àdduna, gis ni xolom ajoo ci taaru àdduna yi. Layam yépp ci luy defar àddunaam rek la ko jëmale, mbiru àllaaxiraam yoonam nekkut ci. Ñun ñëpp nag li waa ji waxoon, kullu ahlu zamani, xaw ma nu ko waxate ne xumrun wa ana minhum, ne jamono ji ñëpp dof lañ, daman ci laa bokk. Waaye it ñu ëpp ci mbindeef yi fi mu nekk nii xol yi dafa aju ci àdduna, man ci laa bokk, du ñëpp nag, waaye ñu ëpp. Ndax saa su nekk am na wëlli Yàlla yoo xam ne ñoom la Yàlla rusee nit ñi, ñu ngi dund ci biir nit ñi, waaye nag dañuy nëbbatu mel ni nit ñi mel, parce que nit ñi bu ñu yàqoo rek doo mën a xàmmee ñooñu. Su ko defee nag ñun moom suñ xol ñu ngi ko jël aj ko ci àdduna bi nga xam ne dafay jeex, te àdduna jaam du ci am lu mooy lu Yàlla dogal ci moom. Loolu yàgg nañ koo jàng, ñun ñëpp jàng nañ ko, waaye dafa mel ni dañ ko gëmut. Xam nga olof ñaar da koy wax waaye gëmu ko. Olof dafay wax lu dul Yàlla neen la waaye gëmu ko. Su ko gëmoon rek dajeeg boromam. Olof dafay wax ne Yàlla dogal na lépp, waaye ñaareel am na ñoo xam ne ci ñoom gëmuñ ko, ndax suñ ko gëmoon dégg nga duñ kirkiri ci àdduna bay moo Yàlla, dégg nga. Waaye tey xol yi aju na ci àdduna ak fañatam, fàtte àllaaxira ak njàqareem, góorgóorlu wuñ ci jëf lu baax ak wut tiyaaba. Yal na Yàlla dabaatal xol yooyu, yal na Yàlla saafara suñ xol yu feebar yooyu ci bëgg àdduna. Su ko defee saxaaba bi fa qaala wax na ne arayta ndax gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, iza sallaytu bu ma jullee almaktubaat farata ya, wasumtu ma xoor ramadaana weeru koor. Ndeysaan ñu ngi ci, yal nañu Yàlla màngal yiwam. Ndeysaan wa ahlaltu ma daganal alxalaal lu dagan, mooy ma jàpp ne lii dagan na def ko, jàpp ne dagan na, loolu li firi. Wa xaramtu ma xaraamal alxaraamu lu xaraam, mooy ma jàpp ne xaraam na ci bàyyi ko, waaye daganal xaraamal Yàlla rek moo koy def. Moom na lim ci namu mooy su ma jëlee li xaraam li di ko bax ngir jàpp ne dafa xaraam, lu dagan ma di ko def ngir jàpp ne dafa dagan, walam azid te yokku ma ala zalika ci loolu cheyan dara, adxul ndax danaa dugg aljana te aljana? Qaal yonent bi ne ko naam waaw. Ndax danaa dugg aljana? Yonent ne ko waaw. Rawaahu xadis boobu nettal na ko Muslim, imaam Muslim. Wa maanaa xaramtul xaraama, maanaa xaraamal naa lu xaraam mooy ijtanabtuhu teet naa ko. Wa maanaa axlaltul xalaala, maanaa daganal naa lu dagan mooy faaltu def naa ko moo taqidan di aji jàpp xillahu ak daganam. Waa ji dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko su fekkee damaa julli farata yi, xoor weeru koor, def ji dagan, bàyyi xaraam, su ko defee nag yokkuma ci dara, maanaam def ma naafila safa witar, sama yoon nekkut ci, naafiluma, julliwuma yeneen julli yu dul farata yi rek, xooruma leneen lu dul weeru koor, waaye nag la may jëfandikoo yépp ci lekk ak naan ak sol ak ci dëkkuwaay dafay dagan, yi xaraam yi sàcc, fen, jëw, yooyu yëpp banaa ko, ndax danaa dugg aljana? Yonent ne ko waaw. Lii moo lay wan ne la jàpp ñàkk jàpp ci tarixa taxul laa dugg safara. Waaw, xam nga léeg-léeg da ngay dégg ku ne la boo nekku taaliba diw safara nga jëm, fan la ko teg? Mais Yàlla néeweewul noonu yërmande. Yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ñëw pour xettal nit ñi lu leen dugal aljana, andil la ay julli, ay xoor, Ay joxe asak, aj màkk, jaamu Yàlla yu bari. Lenn ci jaamu Yàlla yi gannaaw ga am ñëw nit ñu baax ñoom sax ci jaamu Yàlla yooyu di ko def. Ñee la yow lii nii boo ci saxut comme ni ci ñuy saxee rek safara nga jëm, loolu du dëgg. Ñoom lañuy def naafila la, du farata. Naafila nag kum neex nga def ko, kum neex nga bokk. Dégg kon boo jàppee ci julli juróomi rek, oor weeru koor, joxe azaka, aj Makka, mais boo dee da ngay dugg aljana, jullit nga, kenn mun laa génne si jullit ñi. Tariqa jàpp ci tariqa sàngam du farata. Su ko defee xadis bii ak xadis yu mel ni moom danañ ko jàng léegi, dafay war ne jaam mën naa ñàkk jàpp ci naafila dugg aljana. Tariqa yépp nag naafila la. Am benn tariqa boo xam ne dañ ne boo ci duggut am nga bàkkaar, safara nga jëm. Déedéet, naafila rek la. Su ko defee loolu it même boo nekkee ci tariqa nga xamee ko noonu, nga xam ne ndollal la, ndollal ci jaamu Yàlla, waaye du mooy farata ja nag. Amaa defar sa bakkan moom sa digganteeg sa borom ba mën di def yu baax yi di te bàyyi yu bon yi, kooku farata la. Sëriñ su bari loolu moo tax seen tariqa yi am charte ak yu demee noonu pour fexe yar bakkanu nit ki, parce que bakkan yi jublu nañu àdduna, màmm nañ màmm goo xam ni boo ko bàyyee noonu rek moom mënul yar boppam du kii. Am nañu Yàlla may nag ci wàllu bakkan bañ mën a yar nit ki teg ko siraatul mustaqim, waaye teewul yow boo ci jàpp tamit di góorgóorlu te yow li nga war a def ci farata yaa ngi koy def, baax nga, baax nga ne may nañu jàmm. Moo tax lenn rek la contour ci wahab bi mooy xas nit koo xam ne deful mooy lu baax. Su du toon loolu amuñ benn problème ak kenn. Am nañ droit jàpp ci ñàkk jàpp ci benn tarixa, am nañ si droit, dégg. Waaye nag comme ni nga xamee ne yow am nga droit ñàkk jàpp ci mazhabu Malik, ngiram Malik, parce que yonent bi bàyyiwul ñu fi ngiram Malik rek de. Mais ngir mi tamit dëgg la, lu baax la, mais gis-gisu Malik la. Gis-gisu Malik nag lu ñu war a forcer nit ñi ne far force nag gis-gisu Malik ci la ñëpp di jàpp. Gis-gisu Shafi noonu, gis-gisu Abu Hanifa noonu, dégg nga. Su ko defee noonu la mbir yi mel. Kenn du forcer nit ñi ci tarixa nangam wala tarixa nangam wala tarixa nangam, boo ci dugg duggal dina. Waaye nag suñ mbokk waxaabi yi ñoom waroon nañoo jàmmal nit ñi, may leen jàmm, ndax tarixa du dara lu may ay naafila yoo xam ne ni nit ki nisar na ko waralal ko ci boppam, te loolu sax la ci sunna. Nazru mooy loola warutoon nga mujj waral ko sa bopp. Nga ne képp ku bëgg nag ñëwal ànd ak man ci lii nga def li ma def. Ci sartaab nag doo ko ba bu dee tarixa tijaan, ndax dangaa nisar ak Yàlla ne lii moom bay laa yomi diine danga koy def. Nisar kay boo xasee def doo ko bàyyeti. Mooy tarixa tijaan nazar la. Su ko defee nag ku bëgg jaamu Yàlla yooyu yokk ko say jaamu Yàlla, demal nga jël ci nazar yooyu, te boo ko nazaro sañu too ko baax, ndax kóllëre la goo fasante ak Yàlla danga ko war a def. Ki fasante ak Yàlla kóllëre rek ci wàllu àdduna ne bu ma Yàlla may alal danaa joxe, Yàlla may ko alal mu nay, Yàlla def ko muy nafiq. Fa anqabahum nifaqan fi qulubihim bima axlafu llaha ma waaduhu bima kaanu yakzibuun. Bu fekkee wàllu àdduna ngay fasante kóllëre Yàlla, di fen di am leeg Yàlla, loo xam ci wàllu jaamu Yàlla boo tax kay tariqa tijaan kay nga fasante kóllëre Yàlla ba pare weddi ko kay da ngay xal ko, lu lay tee xal. Mais nag boo si jàppul nag yow fasante woo benn kóllëre, yow yaa ngi ci farate rek, amoo benn naafila boo gàddoo. Comme ni nga xam ne man tey bu ma nazaroon julli bis bu nekk juróomi ràkk daf may war, yow boo ko nazaroon waru la, man bu ma ko bàyyee dana am bàkkaar, waaye yow doo am benn bàkkaar. Su ko defee tamit ki jàpp ci tarixa na xamee ne mbir mi noonu la demee, bu mu rey nit ñi. Sama sëriñ ku ko topp safara nga jëm de, ah ilaha illallah, yéen ñëpp safara ngeen jëm, kon dana bëri safara ñu fa dugg de. Sa sëriñ rek ku ko topp safara la jëm, te genn wàlla xeet bi yëpp mën naa am topp ci sëriñ, safara ñu fay dugg dana bëri de sëñ bi.
Su defee li gën a métti nag mooy jullit ñi ñàkk nangulante gi ñàkk nangulante seen biir. Di ngay gis koo xam ni day xas koo xam ni waxul lu mooy laa ilaaha illallah wala subhanallah wala allahu akbar wala astaghfirullah, léppam tegu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tegu ci ay xadis yu wér, nga di ko ŋàññi. Loolu moom seytaane la, seytaane ko dugal ci biir umma bi, waaye du njub. Su ko defee am na koo xam ni moom tarixa ci la jàpp, fu mu gis ab ibaadu rek contour na ko ci sens. Loolu seytaane la. Wala boog bëtam moom li muy jàpp ci bëtam ci pas-pasam mooy tarixa bii moom ku ci jàpput moom doo tus moom, yow moom doo dara ci Yàlla, safara rek, yow kay tekkoo dara. Loolu seytaane la. Kenn ku nekk xoolal sa mbokk ne su jullit la, ndax yonentu loolu la waxoon, waxu sa al mu'min axul mu'min, daf ne al muslim axul muslim, jullit jullitee mbokkam, warul koo tooñ, warul koo seetaan ñu di ko toroxal, warul koo gàccaal. Tijaan bi warul seetaan ak wahabi yi ñu di ko toroxal mu di ko neex. Wahabi yi warul seetaan mbokkam muritam ñu di ko toroxal mu di ko neex. Ku ko def si ñoom ñaar tegul ko ci lislaam. Allahuma lu mooy nit ku kàccoor di yàq ci diine, di sos di fenti, kooku de Yàlla war na ko yar moom, parce que saay saay la. Waxuma leen na ngeen jàpp ci wahabi leen, da am danger bi ci nekk. Danger bi mooy boo ci jàppee mu indi la noonoo ay nit ñu baax, nga jàpp ne dañoo réer, dañoo sànku, pas-pas boobu moom baaxul. Su ko defee mën nga cee dugg ci xadis bu wax ne man aada li waliyan faqad azantuhu bil harbi, nga alak sa bopp rek, noonoo wali Yàlla, Yàlla déclaré la guerre. Te nit Yàlla yi Yàlla defal na leen ay karaama yoo xam ni lu nit gàtt gàtt xel xam ne ñi ay nit ñu baax lañu woon. Xam-xamu zahir bii ñii di waxee dañ ko am, te ragalu ñoo waxtaan ak ñoom, ragalu ñoo waxtaan ak ñoom. Toujours nga dégg débat yi, ñu ëpp ci ñoom boo leen xoolee rek da nga xam ne seen wax ji dégg nga. Kon réerloo wante bi mooy ayib ci lislaam ki, réerloo wante bi, bonloo wante bi, xeebloo wante bi ci ay masala yoo xam ni jaru ko. Ñaareel nag ñoom ku leen jege rek ñaareel da ngay gis ni dafay xaw a xeeb ñeneen ñi. Man nag su ma yëgee ne yow mi xeebaan gu xaw naa dal sa kaw rek, su ko defee rek man tamit danaa jël ay yar yu saf xaw la ko bàcc benn yoon, parce que kooku saay saay la, baaxul si diine ji. Takabbur alal mutakabbir sadaqatun. Mais bu dul loolu li ma gën a contour mooy wuutee bi xew ci diggante jullit ñi te jaru ko, jaru ko. Dégg kon ku def farata yi bàyyi yu xaraam yi dugg aljana. Farata yi nag bokk ci na yi ci gën a mag mooy julli, joxe asaka, xoor, aj mag, baaxe sa ñaari waajur, jokk mbokk, yooyu yëpp ci farata yi la bokk. Dégg kon farata yi dañ la wax ne boo ko defee dugg aljana. Bàyyi yu xaraam yi xam kii moom dafa tënk lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn waa def na ko xibaar moo jëf joo xam ni dana ma dugal aljana, mu ne ko jaamul Yàlla bul ko bokkaale ak dara, ngay jubal julli, joxe asaka, di jokk mbokk. Kon foofu loolu la ko wax. Dégg nga kon def farata yi lañ wax, waxuñ fii rek julli rek nangam na, mais farata yi nga def ko, bàyyi yu xaraam yi, soo saxee da nga dugg aljana, ndax jullit nga. Moo tax foo nga bàyyi bàkkaar yu mag yi, bàyyi bàkkaar yu mag yi dana dugal nit aljana. Comme nu ko yonent waxee, amul benn jullit buy julli julli juróomi, di xoor weeru koor, di joxe asaka, di bàyyi bàkkaar yu mag yi, lu mooy Yàlla ubbil na ko buntu aljana yi fu ko neex mu dugg. Dégg moom la Alxuraan di wax, bu ngeen bàyyee bàkkaar yi mag yi leen tere ñu jéggal leen yu ndaw yi, tàbbi leen tàbbuwaay bu tedd. Kon su ko defee bàyyi bàkkaar yu mag yi ci la bokk. Moo tax waa ji neen wa xaramtul xaraama, moo bàyyi yu xaraam yi, bàyyi yu xaraam yi ci la bokk. Waaye di def yu baax yi rek te def yu xaraam yi kooku du mucc. Dégg nga liy wane ne nit bu xamee ci def farata yi rek dana dugg aljana, Bokk na ci xadis bii ñu jàng, bokk na ci xadisu sàmm bi nga xam ne dafa ñëwal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, keroog gaa ngi jéqeeku, ñoom ñoo dàqoon a laaj. Mu ñëw ne yonent bi xibaar ma loo xam ne nii moom la Yàlla farataal ci man ci ay julli, maanaam yan julli mooy farata ci man. Yonent ne ko julli juróomi. Xanaa mu ne ko ndax am na leneen lu ma ci war? Mu ne ko déedéet, xanaa nga coobarewu rek. Boo coobaroo nag aywa. Kon kum neex nga coobarewu ay jaamu Yàlla ci diine yoo xam ne yonent bi tënkut ko, loolu dara nekkut ci, xanaa nga coobarewu ay jaamu Yàlla. Mu ne ko xibaar moom wax ma loo xam ne moom la Yàlla farataal ci man ci koor. Mu ne ko weeru koor rek. Mu ne ko ndax leneen war na ma? Mu ne ko déedéet, xanaa nga coobarewu woor lu la neex, am nga sañ-sañ. Mu ne ko wax ma la Yàlla farataal ci man ci azaka. Yonent bi wax ko, mu di ko laaj, mu waxal ko mbiru lislaam yëpp. Waa ji ne ko maa ngi gëñ ci ki nga xam ni moo la teral ci dëgg, du ma coobarewu dara, defuma benn naafila, waaye du mu wàññi benn farata, waaye teguma ci benn naafila nag. Yonent ne bu fekkee wax na dëgg de texe na, bu dee wax na dëgg tegut ci benn naafila di ko coobarewu, waaye nag farata yi def na ko, kooku texe na. Hadis bi muttafaqun alayhi la, luñ dëppoo la, Buxaari andi ko, Muslim andi ko. Kon kay bu fekkee coobarewu ay naafila kay da ngay dugg aljana ba tey, kenn mun laa xañ aljana. Te aljana sax maanaam kenn da ko moomut. Déggal jaam boobu rek taxaw foofu di rëy rëy lu naan diw du dugg aljana ak dana dugg safara, ba xam moom moom aljana moom moom safara wala déet. Lii jëfi safara la, jaam di am na duraa wax loolu. Yàlla nee na ku def nangam jëf dugg safara te yaa ngi koy def, jaam am na duraa wax loolu. Waaye jëmmi sàngam safara la jëm, subhanallah. Yonentu sax Yàlla mayit ko loolu. Kon du sart ne nit ki balaa dugg aljana foo mu indi sunna yi, du sart. Ku julli julli juróomi, joxe asaka, xoor weer koor, xaj, xem ci loolu, defut benn naafila, dana dugg aljana. Waaye nag dafay bokk ci muqtasi diine yi. Dégg nga, alquran dafa tudd ñett ci jaam yuñ tànn. Zalimun li nafsi, tooñ ku tooñ boppam, mooy koo xam ni jullit la waaye bëri na bàkkaar, taq répp ak bàkkaar, wala waa araaf yi, ñooñu dinañ dugg aljana parce que si wàllu Yàlla lañ bokk ak lu ñuy takk takk bàkkaar. Waaye nag yonent bi moo leen ramm, moo tax mu ne sama ramm ñeel na borom bàkkaar yi mag yi sama xeet. Si Yàlla borom bàkkaar yi mag yi sax ñoom jagoon na yonent bi ramm leen. Kooku zalimun li nafsi la. Am na muqtasid, mooy koo xam ne farata yi rek moom ci la yem, deful benn naafila, kooku ci farata yi la yem, dana dugg aljana. Waaye am na ku ko raw, am na saabiqun bil xayraati, ku jiitu ci yiw. Kooku mooy ñi nga xam ne ñi ngi def farata yi, di def naafila yi, ngëneel li te sax ci naafila yi nag. Dégg nga, loolu rek mooy tarixa yi. Tarixa yi boo duggee yaa ngi dugg saabiqun bil xayraat. Su ko defee nag li gën a métti nag mooy koo xam ni mu ngi ca moom muqtasid la, nar laa sànni xeer. Loolu métti. Li ngay def lépp lu yonentu santaan la, mu ne du njub. Loolu mooy métti gi, loolu mooy métti. Te doomu aadama nag waroo gis fu ñuy réeralee njub di ko xeeb, lu mooy ne défendre nga ko ci lum laaj. Waaw, ci lim laaj. Kuy dawloo nit ñi njub, yow waxal nañ ñu daw ko. Moom nag bu fekkee jàpp na ci lam jàpp, xamalal ñëpp ne jullit la comme ñëpp. Jeex na. Dégg nga, su ko defee kuy topp Yàlla daal di def farata yi dana dugg aljana, waaye ci sartaab mu bàyyi bàkkaar yu mag yi. Waaw, am na bàkkaar yoo xam ne boo koy def lu topp Yàlla yi bëri bëri, bàkkaar yi ñoo lay gàllankoor. Dégg nga, kon foo mu bàyyi bàkkaar yu mag yi. Dafa am benn waaye bu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko seede naa ne Yàlla rek mooy Yàlla, yow yonent Yàlla nga, julli juróomi maa ngi koy julli, joxe azaka, xoor weer koor. Yonent bi ne ko ku dee ci lii yaa ngi ànd ak yonent yi ak siddiqiin yi ak shuhadaa yi yawmal qiyaamati. Waaye nag mu samp baaraamam ne fekk dëngeewul ñaari waay juróom, fekk dëngeewul ñaari waay juróom. Kon bàyyi bàkkaar yu mag yi ci la bokk. Moo tax waaj ne wa xaramtul xaraama, ma xaraamal li xaraam. Su fekkee jaamu Yàlla farata yi mu ngi koy def, waaye nag mu ngi def bàkkaar yu mag yi, di dëngee waay juróom, wala mu rëy ak rëy yomb sax, Rëy du dara lu mooy ñu wax la dëgg nga bañ ko, ak yomb. Wala nga xeeb benn doomu aadama, loolu rek mooy rëy, ak yomb. Te ku ci am lu toll ni sànqalañ doo dugg aljana. Moo tax mbir mi yombut tamit de. Boo defee farata yi rek, bàyyi bakkaar yi mag yi, ni ki dëngee waajur, rëy, rambaaj, dagg mbokk, su ko defee yooyu mën na laa dugal, da nga dugg aljana ci ni Yàlla waxee, dégg nga. Waaye bu fekkee dafay def bakkaar yu mag yi dire mu ngi topp Yàlla, Yàlla dana ko dugal safara ci lam wax. Su ko defee ngir raxas ay bakkaaram door ko dugal aljana. Lu ma Yàlla jéggal ko, ndax Yàlla ku ko neex mu jéggal ko ak lu bàkkaar yi bëri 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 bëri, dégg nga. Kon jaam foo mu boole bàyyi yu ñaaw yi tey def farata yi, dégg nga. Su ko defee bokk na ci li gën a mag luy dimbale jaam pour dugal ko aljana mooy mu wéetal boromam. Yonent wax na ne képp koo xam ne la mujj wax mooy laa ilaaha illallaah dugg na aljana. Muaz bun Jabal dafa laaj yonent ne ko wax ma jëf joo xam ne dafa may dugal aljana di ma sori safara. Mu ne ko laaj nga lu màgg de, lu rëy, waaye nag lu yomb la ci ku ko Yàlla yombalal, mooy da ngay jaamu Yàlla bul ko bokkaale ak dara, di julli, di joxe asaka, war weer koor, aj kaaba ga. Kon ñàkk a bokkaale ci la bokk, dégg nga. Kon wéetal Yàlla moom moo njëkk. Yàlla wax na ci hadiisu qudsi ne yow doomu aadama bi, fekk yaa ngi may ñaan di ma yaakaar, ma jéggal la li nga def lépp te duma faale ak loo mën a def. Yow doomu aadama bi, sa bàkkaar yi buñ jotoon niiri asamaan yi fees tepp ba yegg ci asamaan, nga jéggalu moom ma baal la. Yow doomu aadama bi, soo ma andiloon lu jege ni suuf si ci ay ñaawteef, waaye ba ngay dajeeg man bokkaale woo ma dara, ma jox la lu toll ni suuf si ci njéggal. Moo tax li ëpp solo mooy fexe ba doo bokkaale Yàlla. Soo ko defee loo dajeeg Yàlla ci ay bakkaar lu mu bëri bëri, Yàlla jéggal la ko, te bu la jéggalee aljana rek nga jëm. Wax na ne du jéggal ko ko bokkaale, waaye lu dul bokkaale nag dana ko jéggal, dégg nga. Kon wéetal Yàlla jullit war na ci xiir. Su ko defee wéetal Yàlla nag moom lu jafe la. Tawxiid mbiru xol la, du lu ñuy dem ci bind ci téere rek ñaan la defal lii, waxal lii, nangamal lii, di la dicté. Loolu du tawxiid. Tawxiid moo imaan ñoo yem gaa la ñuy bind ci téere mën na laa jubbanti rek, waaye mbiru xol la. Da nga fexe ba sa xol bi wéetal Yàlla dëgg-dëgg dëgg-dëgg wéet, dégg nga. Su ko defee mu ne su ma defee farata yooyu ndax danaa dugg aljana? Yonent ne ko waaw, waaye nag daf cee teg ne damay daganal yi dagan, maanaam yi dagan dama koy def jàpp ne dagan na, yi xaraam ma bàyyi ko jàpp ne xaraam na, dégg nga. Waaw, su ko defee moom noonu la bëgg wax, dafay def yi dagan, su ko defee yi xaraam mu bàyyi ko. Kon daal jaam bu jàppee ci yooyu borom moom dana ko dugal aljana insha allahu rabbi. Am na nag jëf yu bon yoo xam ne alxuraan tëkku na ci ku ko def, nga xam ni boo doon topp Yàlla jëf yu bon yooyu mën na dugal nit ki safara. Bi ci njëkk mooy bokkaale Yàlla. Yonent nee na ku dee di bokkaale Yàlla dugg na safara. Jamono ba muy dee mu ngi bokkaale Yàlla dugg na safara. Bokkaale bu mag bi na lañuy wax. Bokkaale bu mag mooy di jaamu leneen lu dul Yàlla, wala nga fas loo xam ne Yàlla rek lañ ko war a fas, nga fas ko ci leneen. Ku deeyaale loolu safara la jëm. Ñaareel ba mooy dagg mbokk wala dagg say waajur, dëngee say waajur. Dëngee say waajur nag mooy nekk rek ci lu leen naqari te mënoon naa ñàkk. Lépp loo xam ne rek du mooy Yàlla danga leen ci war a topp. Lépp loo xam ne du mooy Yàlla suñ la ko santee rek danga leen ci war a topp. Soo leen ci dëngee rek dënge la, dégg nga. Yonent nee na kuy dagg mbokk du dugg aljana, kuy dëngee waajur it wax na ne du dugg aljana. Riba dafay tee dugg nit ki aljana. Dégg nga, Yàlla wax na ci alquran wa man aada, ku dellu ci riba, ulaayka asaabu naar, ñoo ñooy dugg safara. Lekk àllu njirim dafay dugal nit ki safara. Yàlla nee na ñii lekk àllu njirim ci tooñ, seen biir yi safara rek lañ ci dugal. Seede ay nar mooy seede lu dëgg ak ngëñ goo xam ne ngëñ ak nar la. Yonentu nee na dafay dugal nit aljana, ndax nee na ku fexe ba jël alalu jullit ci ngëñ goo xam ne ay nar la, nga gëñ ngi ñuy caaxaan bañ jox la alal ja wala ñu jox ko keneen, booy dajeek Yàlla, Yàlla daf lay mere. Nger dafay dugal nit aljana. Yonentu wax na ne Yàlla rëbb na kay nger ak kay ñi nger. Maanaam nit di àtte rek nga neexal alal, su defee mu jox la dëgg taamu dëgg, loolu moo di nger, neexal ci àtte. Dégg nga, naka noonu sàcc ak soppandiku ci àllu nit ci lu dul dëgg, dégg nga, yooyu yëpp dafay dugal nit safara. Yonent nee na ay am góor ñi xuus ci àllu Yàlla ci lu dul dëgg, safara ñeel na leen. Di xuus ci alal yi di ci soppandiku ci loo xam ne du dëgg, ñooñu nee na safara ñeel na leen. Su ko defee it di nax jullit ñi, di leen trian ci seeni intérêt wala seeni alal ngir sa intérêt bopp, mën naa dugal nit safara. Di la muy topp Yàlla, ndax yonent ne amul benn jaam boo xam ne Yàlla fal na ko mu jiite aw nit te jamono ba muy dee mu ngi leen xor di leen nax. Jaam du def loolu lu ma Yàlla xaraamal na aljana ci moom. Moo tax jiite lu garaaw la. Ak lekk wala naan ci ndabal wurus wala xaalis. Yonent nee na ku naan ci ndabal wurus wala xaalis na xam ne biiram yowmal xiyaamati safara moo ci yëngatu. Su ko defee ak xiis ci jullit ñi di leen xañ seen àq. Yonent daan wax ndax duma leen xibaar ñooñ safara mooy képp koo xam ne dafa xiis, su ko defee ñaaw jikko di rëylu, ñooñu ñooy nitu safara yi. Dégg nga, naan sàngara dana dugal nit safara fekk borom yi yëpp, fekk borom tuubut, ndax yonent bi nee na Yàlla, dégg nga, fasante na kóllëre képp kuy naan sàngara ne dana ko nàndal ci nalitu safara, nalitu ñooñ safara. Moo doon nal ci àdduna di naan, Yàlla nalal ko safara rek jox ko muy naan. Njaalo dafa waral nit ki dugg safara. Dégg nga, yonent tëkku na ci nit, wax na ne sax kuy njaalo jamono bi muy njaalo du jullit. Wax na ne kuy sax ci njaalo moo kuy jaamu xërëm la. Wax nañ ne njaalokat yi yemal xiyaamati Yàlla daf leen dugal safara. Su ko defee nag malaaka yi jël ay yet weñ ci safara di leen dóor, ñu yuuxu rek. Su ko defee malaaka bi daan ko kàddu gi ngay xettali ko tey fu mu nekkoon ci àddina jamono ba nga xam ne yaa ngi xàqtaay di mboosóor. Su ko defee seen kanam yi dafay xeeñ ba waa safara sax di jàmbat, ñu naan lii mooy kanamu njaalokat ya. Su ko defee li njaalo muy noonu ci bon yi la bokk. Naka noonu it fexe ba jël suufab jàmbur dafay dugal nit safara, ndax yonent wax na ne ku jël ci suuf lu toll ni sebre ci lu dul xaq, yomal xiyaamati ñu dugal ko suuf rek lu toll ba ci juróom-ñaari suuf ñu nuural ko ci biir, ndax ku moom suuf rek yaa ko moom ba ci juróom-ñaareel suuf. Dafay loolu lépp dañ la ci nuural ndax loolu tooñ la. Ak yeneen yoo xam ne ay bàkkaar la yu mag yoo xam ne dana dugal nit ki safara. Kon daal hadis bi liñ ci mën a jàngee mooy jaam na def yu baax yi, farata yi, su ko defee dana dugg aljana, loolu la yonent bi wax. Waaye na bàyyi yu xaraam yi. Ku yem ci yii di def yu farata yi di bàyyi yu xaraam yi, mën ngaa dugg aljana. Waaye soo dàqee jaamu Yàlla ñëpp, mais yaa dàq xaste, koo gis xeeb ko, nawoo kenn, ne ñëpp réer nañ, loolu mën na laa dugal safara, parce que xaste baaxul, dafay dugal nit safara, ndax bu yàggee nga noonoo ku baax. In uridu illa al-islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.